Asalaamaaleykum mbokku Sénégal, rawatina mbokku Diossong, commune Diossong. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar ci weeru sell bi di weeru koor. Bon, di leen ñaanal kenn ku nekk Yàlla may ko koor jàmm ak salaam. Ñuy profité ci occasion bi, bon, di jaale waale Sëriñ Mahidine Samba Diallo, di ku Yàlla baaxee, voilà, yàgg di xeexal lislaam bi. Bon, ñu ngi koy jaale njabootam, ñu ngi koy jaale njabootam bu baax a baax a baax a baax. Et que bon, tey nag dañuy ñëw suñu deuxième vidéo. Bon, surtout doon yeggee souvent laaj yi nga xamante ni dañ koy faral di jot. Man nañ ko wax laaj parce que buñ la wooyee dañu lay laaj ne la bon, loo xam ci lii, loo xam ci lii, kon laaj lañ ko mën a waxee. Bon, muy surtout wàllum feebar bi di coronavirus nga xamante ni bon, lëmbee na àdduna. Bon, mu bëri kenn ku nekk ni nga koy waxee fan yi, muy surtout ñi ci ëpp wala boog ñi ci ëpp ci ñi may waxal boog doon di wax ne dañu ko politiquer, dañu ko politiquer, dañu ko politiquer ba feebar bi naro suulu ci wàllum feebar bi dañ ko politiquer. Bon, ma doon profité rek ci occasion bi comme ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy l'essentiel bi, parce que d'après ñun ñëpp xam nañ ne jàngoro am na, parce que ñoo ngi gis. D'après ñun ñëpp xam nañ ne bon, jàngoro bu doy waar la, ndax wàllaatem doy na waar, doy waar boo xam ne bon, ni muy amee yéeme na. Bon, moo taxoon surtout ñu ñëw pour ñi nga xamante ni ñoo ñuy yeggee yenn communication yi, muy ñu gérer wàllu woowu, ñu ñuy yeggee les vraies infos, maanaam ñuy yeggee li ciy dëgg ci doon na gën lool, parce que jàngoro bi am na, wàllum politique da cee laxasu, moo ko bëgg a suul, te loolu bu amee rek du doon gënal ci kenn. Moo tax daal ñuy bàyyiloo waat xel ñi nga xamante ni ñoom ñoo chargé loolu, ñu dimbale ñu ci amalaat communication bi nga xamante ni mooy bi gën. Bi gën nag mooy bi nga xamante ni fi la situation, fi la population bi kenn ku si nekk si moom mën a taxaw ne ah, lii kat lii la. Mais bu dee dem nañ ba situation bi toll foo xam ne kenn ku si nekk mënoo jàpp ne lii lii la, lii lii la, bon, day xaw a doy waar. Bon, surtout ñoo ngi koy yeggee ñi nga xamante ni ñooñu jiite ci mbir moomu. Voilà. Bon, comme Diossong Info nu mu koy faral di defee rek ak yi ay vidéo, comme feebar bi gis ngeen ko, tax na dem bi dikk bi taggatémbe. Bon, manoo dem, manoo dikk, liggéey bi lu ci bëree bëri day taggatémbe. Moo tax ñu ñëw suñu deuxième vidéo pour yeggee li nga xamante ni moom la ñuy jot souvent ci coup téléphone, moom la ñuy jot souvent ci communication nit ñi. Voilà, mais logique bi ñu nekkoon ba léegi ñoo nga sax, logique bi tax ñu ubbi ba léegi ñoo nga sax. Et que Yàlla baax na, ñoo ngi ñaan mbas mi dem ci jàmm ak salaam. Et que ñoo ngi ñaan aussi Yàlla ji nu ñu ko waxatee may ñu weeru kooru jàmm ak salaam. Bon, ñu fàttaliwaat rek, dellu di fàttaliwaat rek, bon, nu ñu ko waxee, autorité yi bàyyi xel, bàyyi xel boo xamante ni daal kenn ku nekk dina am information bi gën ci jàngoro ji, doon nañu gënal daal ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Voilà, surtout daal loolu la woon. Bon, ñoo ngi leen di jërëjëfal bu baax, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.